La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillah fini أدار يا الله سعي بقاء
Waaw, moom de moom.
فيك يا
Liggéey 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 moom du caaxaan.
يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
Kii nag daa bokk ci borom xam-xam yi ñu jiite kuréel googu nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Saliou, di boroomi xam-xam. Mu bëggoon laa leeral tuuti ci wàllu.
Waaw, bisimilah. Kon xam naa liggéey bi, comme ni nga ko waxee, Touba Ca Kanam, liggéey mi am yëpp dafa am ay kuréelu ingénieur boo xam ne ñoo sofu ci ginnaawam, di ko jàppale ci liggéey yëpp, ci tàmbali bi, conception bi, ba muy yëggee ci fi ñu koy réaliser, di ko jébbale. Liggéey bii nag, liggéey université bi, bi ñu ñëwee dañoo fekk démembrement bi nga xam ñoom ñoo nekk ci université bi defaroon seen i plan ak seen lépp ba mu noppi. Touba Ca Kanam ba mu ñëwee nag, ni ko ñoom nañ ko bëggee woon ci ni ñu réaliser ko noonu, ñu xaatim ak ñoom convention boo xam ne noonu lañ koy respecté. Ñoom ñoo indi seen bureau de contrôle, ñoom ñoo def seen conception architecture bi, def dimensionnement bi lépp. Bi ñu ñëwee nag ba signé loolu ba noppi, dañoo jël benn ingénieur teg ko fa, recruter benn entreprise teg ko fa. Ba pare nag, lépp lu ñuy def dañuy woo mission de contrôle bi nga xam ne si ci njiitalu suñu Maam Thierno, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonné université bi ci bâtiment yi fa nekk yëpp, ñu ñëw saytu ko bañ na baax na, ñu jàll si geneen wet. Looloo waral bi ñu tàmbalee, nga xam ne bâtiment bi mi ngi ci bâtiment wu Majalis si la bokk, muy toll ci daanaka 2000 mètre carré yoo xam ne si ñeenti niveau la, niveau bi ci tuuf ak ñetti étage. Niveau bu ci nekk am na ñetti salle de classe. Boo ko boolee lépp ci kaw bi ci suuf, mu am 12 ci salle de classe. Te niveau bu nekk am na benn bureau ak ay toilettes, kii wanag yu fa nekk ak lépp lu muy àndal si saytu gros. Waaw, mooy bâtiment bi nga xam ne ci tàmbali ba muy yegg ci fin bi, su Touba Ca Kanam lépp loo xamante ni lu kuréelu université bi tegoon la ne war nañ faa jaar, jaar nañ foofu noonu. Ay ingénieur di ko saytu ba fii mu yegg ci fii nii. Waaw, lañ ci bëggoon a leeral, waaw.
Estimation.
Waaw, li coût bi nag, bi ñu ko réalisé yëpp ba nga xam ne lépp lu ci dem yëpp, mi ngi toll si 521 millions. Voilà, moom la. Waaw, 521 millions. Waaw. Saytu bu am kii nag, daanaka diggante bi bëccëg yu ne jaar na fi, waaye daal góorgóorlu nañ daal ba tawfeexu sëñ bi ñu ko bëggee. Doole xanaa mooy équipement bi, ni ñu ko war a équipé yi tamit lépp Touba Ca Kanam du ko jël, nga xam ne waaw, du ko jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxna Ahmad al Xadim. Mu ubbee loolu, barkeeloo ko ci njàngale mu am solo mi nga ci jàngale woon. Di la nuyu ci turu Sëriñ Habibu ak ñi mu àndal liggéey bi, di magam Alhaaji Sëñ Takko moom Sëñ Fallu, mi ngi nii toog, di jàmbaar lool ci liggéey bi, yoo xam ne da ciy jëf te ay waxam néew ci lool, waaye ku sonn ci liggéey bi Touba Ca Kanam la. Mbooloo mi àndal ñëpp, di nuyu sëñ Amadou Badawi mi nga xam ne moom nga tegoon liggéey université bi ci loxoom te ñu ànd ko moom. Di nuyu sëñ Bachirou mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ci liggéey bi, te moom it jàppale nañu ci bu baax a baax ci wet yëpp. Di nuyu sëñ Maam Thierno, ñoom ñi nga xam ne ñoom nga fa tegoon di leen saytu liggéey bi, te ñoom it ñu àndoon ak ñun liggéey bi te yaatal nu ca bu baax a baax. Ni ko Daawuda Wilaan waxee rek, lépp luñ ca mas soxla war ko ànd ak ñoom, jàppandal nañ ñu ko, teg nañ ñu ca yoon wa, te Yàlla dimbali ñu ci ba lañ tegoon ñoom naw ma yañ tegoon ne moom lañ bëgg ku ko liggéey bâtiment bi, Touba Ca Kanam defee na ko noonu, defee nañ ko noonu. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Touba, di la sant bu baax, di la sant, di la ñaanal, di santaat bu baax nag ci tawfeex ji nu am ba ànd ak yow liggéey bi. Ndax bi nga ñëwee, li gën a doon sa itte ci liggéey bi nga tàmbalee ko mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Touba naalaloon na ko boppam, yéeneeloon ko boppam, bëggaloon ko boppam, te jaayante woon ko boromam ba nangul ko ko. Bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yasul asa wal jahl wal kabal. Loolu tegtale ne madrasa mënutoon a ñàkk ci Touba.
Yow lañ ko fi bàyyi loon nag, alhamdulilah bi xam ne ba nga ñëw def ko, ndax sëriñ moom léppam la mu ko waxee woon waajal na ko ba teg. Lu génnagut ak génn ma jotagut, waaye lu dafa ne waxoon, taxa waxoon ne Touba lépp fàggu naa ko ba teg. Lu ngeen gisagut ak génnam daa jotagut, waaye lu génnam jot ma génnee ko. Dafa mel ne kon lii dafa doon loo xam ne ak génnam day doog a jot, mu jaarale ko ci yow. Kon ñu ngi ciy sant bi nga xamee ne nu itam bi nga ko yëkkatee ci njiitul sëriñ Habib ak Touba ca Kanam, am nañ yitte ak pas-pas ak yéene ànd ko ak yow. Tax ñu ñëwoon jëloon engagement taxawal fa bâtiment bii. Suñ borom dimbali nu ba tey mu àgg ba ñëw di la ko jébbal. Loolu sant nañ ci Yàlla lool, sant ci Sëñ Tuubaa. Li la ci sant, ndax buñ ko mënee yow a, ndax fu Touba Ca Kanam àgg tey yow a. Kon ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal. Di ñaan suñu borom, Yàlla na la fi suñu borom yàggal lool. Dama la waxoon ba ñu koy doog a tàmbali ci say wax yi ni wàcc ci àddina ak ñàkk soxla ci dund, ba nga naan su ma xasee tàmbali rek li ci des moom, su ma demoon ma ne la ëpp naa def Mbàkke, toogal ba lépp àgg nga ubbi ko, ñu tàmbali liggéey bi te nga tàmbali leneen. Te loolu ba tey moom la ñuy ñaan nag. Yàlla na nu ko Yàlla defal Sëñ Tuubaa. Sa jëmm ji Yàlla na ci Yàlla us taalibe yi. Yàlla na ci Sëñ Tuubaa feeñal kéemaan bàyyi la fi. Ndax sagub yoon wi nga, sagub lislaam wi ñëpp la ittewoo. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Alhamdulilah bi alamin, sant nañ bu baax ndax ci sëñ bi dong nga jëm te ci nga nu jëmee. Ni ma ko daan waxee rek, sëriñ bi ci boppam daa, sëriñ bi daa mas a wax ne Yàlla yonente bi de xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak itte. Waaye yow Sëñ Muntaxa it, Sëriñ Tuubaa xaasal na la, waaye fekk na la itte. Foo àgg sa ittee la fa yóbbu. Wóor na ma ne mag ñi àndoon sëñ bi bu ñu la fekkoon duñ la ëppale dara ci sëñ bi. Tey ba xam naa ne sa pas-pas sa itte it la sëñ bi ne woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, bu ma fekkutoon lu jaww ji ko daa tiim, sama pas-pas may na ma am ci moom li ma bëgg. Loolu la sëñ bi waxoon. Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ bi ne ko ka ma doon seet su ma ko gistoon it ñu ne ma fii lañ ko denc, la ma bëggoon danaa ko ci am ba àgg fi mu àgg. Waaye yow mii itam foofa rek nga nekk. Wóor na ma ne fa nga àgg ci sëñ bi, lu mag ñi am sëñ bi am nga ko ci sëñ bi, te sa pëstee fa la fa àggale. Kon nag ñëpp ngi ñaan nga yàgg fi te wér lool, te lépp loo yéenee defal Sëñ Tuubaa na nga ko def te ànd ko yow. Sa dund gi daal Yàlla na doon dund kiimaan goo xam ne ñëpp dañ naan lii warutoon a mën a nekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sagob yoon wi nga, sagob lislaam nga. Touba Ca Kanam gépp ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal. Liggéey bi Sëñ Abibu dana ko yëkkat teg sa ceeb bi ci sa loxo ak këyit yi nga ñaanal nu ñu diglu ndigal la leen ndigal loolu joxaat ña nga ca. Bu dee waajtaayu màggal gi it ñu ngi ci Cheikh Mamadou Bassir mii nga ko dénk, woowoon nañu fan yi waxtaanoon ci ndoxum taw mi ci dëkk bi te jaaxal ñëpp ci mbedd yi. Ba itam Touba Ca Kanam ma nga ci tàmbali na ca, ma nga cay def ab liggéey. Nga ñaanal nu ci bu baax bala ñu àgg ci màggal ga ñu def, ñu am ci ndam. Xëy na dana jafe ndax ginnaaw dañuy ŋàcc muy taw te Yàlla moom coobaram la jël. Waaye nañ ci nekk, alhamdulilah, kon nañ ci nekk rek. Nga ñaanal nu ci bu baax. Bu dee ndoxum naan mi it ñu ngi ciy sant ndax amoon nañ ñeenti oto yi camion yoo xam ne Touba Ca Kanam moo ko jënd ngir ndox di joxe ndox ci dëkk bi. Luyee nañ 10 oto yoo xam ne dañ ko luyee suñu bopp ngir di ko di joxe ndox ak defukaayu ndox, yooyu yëpp ñu ngi ci. Nga ñaanal nu ci bu baax a baax ba loolu lépp Yàlla defal nu ci tawfeex ci màggal gi te nga yàgg fi loolu te ànd yow. Noo ngi tuub ci kàddu yi, lii loolu suñu bi waxoon ne nan ko jottali ci turam ak ci turam mbooloo mépp. Nga ñaanal mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi it di ko taxaw, ñoom it moom nga ñaanal leen. Suñ Cheikh Abdou Sëñ Daam Atta mi moo jiite woon commission bi, àndoon ko Maam Thierno Ndiaye, ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bi, ñoo doon taxaw liggéey bi ak ingénieurs yi ak waa Touba Ca Kanam gépp. Nga ñaanal leen, Yàlla defal leen ci tawfeex ak ndimbal ak ngërëmul Sëñ Touba. Jërëjëf Mbàkke, maa ngi jéggulu ci kàddu yi.
Courant faible bi xam mooy contact yeeg prise yi yooyu moo nekk
maanaam. Palaay, palaay.
Waaw, léegi kii mooy, waaw. Waaw. Plomberie bi mooy affaire ndox mi yooyu. Waaw. Courant fer baa ngi noonu. Waaw. Informatique yeeg climatiseur yi, surveillance yeeg yëpp ci waaw, yëpp waaw. Ministère yi baa ngi noonu. Ministère yi kii moo nekk noonu yëpp, bu ne lam lañ ciy def. Moo lañ def foofu yi. Waaw, ñu ngi koy jébal loolu si bopp lépp rek. Ngir jëmi sëñ bi nga xam ne moom ngay liggéey rek, ñu ànd ko yow. Te ñaan su borom àgg ne ko suñu ëpp. Waaw. C'est am.
Waaw, moom de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gën a yeesal suñu lépp, jaayante jiitu ci, feddali suñu laxasaay fas yéene liggéey ànd ko yéen jiitu ci, tegu ci. Sax dàkk nag ci liggéey sëriñ bi. Ci sama waxi taalibe dama daa wax ne liggéey, sax dàkk ci jaamu Yàlla, liggéey la ko sëriñ bi, sax dàkk ci liggéey sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Waaw, loolu foofu loolu neexut lijjanti. Kon bis ni ki tey maa ngi gën a yeesal sama jaayante.
Di gën a feddali sama laxasaay, di gën a feeñal nag sama yéene ji ma xam ne yéen laa ca jiital, ak lu ma ci mën a bëgg rek, bu ma sañoon ngeen jiitu ma ci, ma topp seen gannaaw. Fi may tàmbalee mooy liggéey bi, mooy Touba Ca Kanam gi, di pàgguteefu Sëriñ Touba, jógul fenn, pàgguteefu sëriñ bi rek la. Nu am tawféex liggéey loonu ko, ndax liggéey bi yëpp ci kanam, lépp pàgguteefam la ak tawféexam. Li ti nga xam ne moo ci sunu wàll moo di lu bari ci doxinu àdduna, lu bari ci li weesu ci histoire rek lay mujj. Waaye nun fii lii liggéey Sëñ Tuubaa bii la cay suñu jom, di suñu gor, di suñu positif, di suñu yitte, lépp nañ ko ci dem, nañ ko ci def ci suñu dund gii, te faggul ci njaboot gi ñëw ëllëg, ñu taxaw taxawaay boobu ba bis penc ba, bu mu doon histoire mukk, nañ ci nekk ba bis penc ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Noonu la, loolu dañuy jóg suñu bopp ba noppi. Waaw, dañuy jóg suñu bopp, suñu yéene, suñu sellal ko, suñu positif, ñu wéral ko, suñu yitte, ñu dolli ko, suñu taxawaay, ñu yokk ko, suñu kem kattan. Fas yéene sax dàkk nag ci gis sëriñ bi rek, xool sëriñ bi rek, naan xool sëriñ bi rek. Buñ ko gisee, buñ ko defee nii mu ko waxee, bis penc ba rek léegi bii day dox ba bis penc ba, du mujj ci histoire mukk. Te lu bari ci àdduna, doxinu àdduna, ay histoire lay mujj. Kon lii moom la ciy suñu jom, di suñu gor, di suñu positif, di suñu yéene, di suñu yitte, di suñu taxawaay, nan ko def lépp ci liggéey bi, di dox, di dox ba suñu dund jeex, ñeneen wuutu, ëpp ñu ca taxawaay. Liggéey bi dox, di dox, di dox ba penc ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Loolu mooy, loolu man dañ koy fas, dañ ci jógal suñu bopp, fasal ko suñu njaboot. Muy di wéy. Am naa ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax. Fa tabaarakallaahu, liggéey bi taxawaay bi mat na sëkk, rafet na, sell na, fa tabaarakallaahu. Lépp nag dama koy daal delloosi nag ci sëñ Abibu mii. Du loo xam ne dama koy gërëm ak dama koy dara, dama ko jàng ba xam ko. Xam ma ko woon njëlbéen, xamoon naa lépp lu baax la, li jot a xam lépp lu baax xamoon naa ko, waaye nag dama ko jàng ba xam ko. Nanu gën a ci taxawaay fii toll, nañ ci gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, gën a sant Yàlla, gën a sant Sëñ Tuubaa ci fàggute bi nga xam ne fàggul nañu ko, ak tawfeex ju réy ji nga xam ne defal nañu ko ci Sëñ Abibu mii. Ndax taxawaayam bii du taxawaay nit kese. Taxawaay nit, tëgguma ko, waaye seet naa ko. Pëstéef bi mat na sëkk. Pëstéef bi mat na sëkk. Yitte ji rëy na lool. Ngor gi mat na, jom ji mat na. Dogu gi mat na itam lépp, ndax delloo na lépp ci Sëñ Tuubaa. Loolu tëgguma ko, dama wax leen, dama ko jàng ba xam ko ci moom. Loolu moo tax nag kon liggéey bi xel dal na ci, sama xel dal na ci bu baax a baax a baax. Waaye ngeen xamee ko noonu, nun nan xool sëriñ bi rek, nan xool sëriñ bi rek. Bu ñu xoolee sëriñ bi rek, suñu kem kattan, di ko jéem a xam, di ko jéem a dund, suñu kem kattan. Alhamdulilahi rabbil alamin, du ñee kenn fa suñu borom. Nanu góorgóorlu bu baax. Sëriñ bi mooy yoonu Yàlla rek. Amul yeesul, manquéwul. Sëriñ bi mooy yoonu Yàlla rek. Sëriñ bi mooy yoonu Yàlla rek. Jox na Yàlla, jox na Yàlla léppam. Tënul dara lu dul boromam. Sëriñ bi tënul dara lu dul boromam ak yonent bi mu ko tegtal. Ci biir loolu itam, gaa yi Yàlla yëpp, ca malaayka ya, ca yonent ya, ca gaa yu baax ya yëpp, jox leen seen àq seen diggante, jox leen seen àq, ndax bokk gi ñu bokk ak moom, seq gi ñu seq ak moom seen borom, jox leen seen àq ba mat sëkk. Waaw, kon sëriñ bi doxin wii la ma ci yéene mooy nu bokk ci ñi ñoo doxe ci wàmmatug suñu borom. Ñuy doxee wàmmatug suñu borom, nga xam ne du dara ci seen bopp. Waaw, waaw, te tàmbale ko ci malaayka yi, tàmbale ko ci yonent yi, tàmbale ci gaa yu baax yi, ba ci sunu sëriñ bi bu baax bi.
دارين مرتبتي بلا انقطاع بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقطاع بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.